Gërëm ñel na leen mbokk yéen ñi fare ci teewlu bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñoom ñu fare ci wàllu xarale gi, dal leen ak jàmm. Kenn ku ci nekk ñu nuyu ko bu baax a baax ci turam ak santam. Fas yéene àndante ak yéen ci seen émission Le Rendez-vous de Sénégal 7, le rendez-vous du donner et du recevoir, où à chaque fois ñu ànd ceeg koo xamante ne ni dañuy waxtaan ak moom réew mi ak tolluwaay wi. Moo tax tey jii nii édition bu spéciale la, parce que ki ñu àndal nekkatul kuñ dul ku ñuy présenté, waaye nekkul gan ci kër gi, ndaxte fii la bokk, fii mooy këram. Serigne Modou Asta Mbacké lay wuyoo. Serigne Modou bi, maa lay nuyu baax baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. Di nuyu di siyaar mboolem mbokk yi nga xam ni ñu ngi ñu topp ci biir réew mi ak bitim réew.
Ba am nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm bu baax.
Nga soo rafet na.
Ah, merci, jërëjëf.
Nga gëj fee ñëw, ba jàmm?
Ah, jàmm rek la, jàmm yi tey jamono ji rek dem ak dikk bi. Xam nga liggéey bi, yaakaar naa ne ump la daal. Léeg-léeg la ñu xaw a bàyyi yeneen na ci liggéey bi tuuti.
Dëgg la.
Parce que daanaka moom mooy tax nit mën a dina ci àdduna daal. Ci jàmm ak salaam, ci ngoram ak diineem. Waaw, ci loolu rek yéen lañ nekkoon.
Macha Allah, yàlla na jëm kanam. En tout cas sëñ bi, xibaar bi bëri na lu ci jukk, waaye lañ koy jiitale moom mooy kii di maître Moussa Diop am ay kàddu yu mu yëkkati, ay tuuma yu mu teg ci ndoddal Mimran ak kii di Aly Ngouille Ndiaye. Waaye kiñ ci gën a nemmeeku itam mooy le président de la République, mooy njiital réew mi, ci ay coowal mii nag ñoomi seen. Waaye nag nii nii sax si tembe dañ ko convoqué, mu war a janook ñii di lii di yoon. En attendant ñuy xool fan la wànnente di mu jëkki gëtam, mooy jot na convocation bi. Lépp lépp révélation yi ba fi ñu toll nii ba koy convoqué, bi nga dégloo xibaar bi, jàngat ko, analyser ko, ban lecture nga ci def?
Waaw, nit ki laa jëkk a jàngat.
Maître Moussa Diop.
Waaw, jëme nit.
Ayca, ñëwal.
Maanaam nit ñi dañoo bari ay façon.
Lu leen wutale?
Da ci am ñoo xam ne ñoom ni ñu bindoo mooy li ñëpp xam, ñoom bu ñu ko xasee xam, ñoom amuñ problème wax ko. Mën nañoo far ci mbir, bëgg mbir. Parfois ay caaxaan sax lu dëgg sax danañ ci far. Waaye mbir mu ne buñ nekkee ci caaxaan ak dëgg, nekk ci ay caaxaan di ko défendre. Parfois suñ demee ba seen xel nekkatu ci, wala mbir mi taxoon ñuy défendre caaxaan yi, ñu yëg ne lenn ci seen intérêt mi ngi menacé wu. Loolu daf leen di jaaral ñoom ñu jaxaw contrecarré loolu. Am na ci nit ñoo xam ne nag ñoom tey bu ñu nekkee ci mbir di ko défendre mu doon ay caaxaan, dem ba seen intérêt di menacé wu, ñoom dañuy jéem a maslaha ak laamisoo ngir seen intérêt menacé bu ñu menacé wu, menace boobu daal di dañ.
Dëgg la.
Wala bu mënul dañ itam, ñoom ñu continuer di entretenir li ñu jot a yor. Boo dee xool ay jamono nekk na ci biir gouvernement bu Sénégal. Man jëmmi nit ki rek laa la bëgg misaal, ndax xam nga am na yoo xam ne Bu fa nekkee ñu def ay élection présidentielle.
Bisimilah, bisimilah, bisimilah. Bisimilah.
Présidentielle yi jàllee, Touba, Macky Sall perte fa. Ñu fa perte, gis nga ni mu wax publiquement, ñëpp di ko dégg. Mooy Touba xaw ma ay lan lañu, xaw ma lu ñuy def ak li ñuy def ak ni ñuy def.
Dëgg.
Autoroute Ila Touba bi dañu ko war a changer, def ko autoroute Ila Fouta. Xam nga baax na la. Nga xam ne loolu mu wax moom amaana sax mën na ci xel yu bari ak yeneen yoo xam ne sax nekk na ci ay xel. Parce que doomu aadama yi wala day wax ne xel yàlla bu mu wax dëgg, xel bu waxee dëgg rey nit ñi. Par exemple mooy nit ñi li wëndeelu ci seen xel. Yàlla yent daa wax ne lépp jéggal nañ leen ko ba li ngeen tuddagut. Lu wëndeelu seen xel lu mu doy doy waar rek nee na jéggal nañ leen ko. Am na ci ñoom lu wëndeelu ci seen xel rek, seen làmmiñ laal na ko. Li borom xam-xam bi naan man kaan yuridu an yaf'ala maanaam fi'lan sayyi'un laa yaf'al, maanaam ku bëgg a def loo xam ne nee na du jëf ju jëfu, mais mi ngi sa xalaat rek nga di ko xalaat, nee na bu ko def. Borom xam-xam bi daal ne ku oman nasara an yasuuma laylan aw an yasuuma naharan fi yawmil jumaa aw yasuuma naharan fi yawmil lisan et cetera. Ku bu yéene bëgg a woor bisub àjjuma, bisub altine, nee na wooral ndax lu baax la. Mooy ku bëgg a def lu baax te yéene ko na ci sam xel, nee na fexeel ba def ko. Ku bëgg a wax wala nga bëgg a def lu bon itam te na ci sam xel, nee na fexeel ba naj ko. Parfois yooyu nit ñi dañ ciy wuute nag ci ay degré. Degré mooy bi problème yooyu amee, ni mu ko xalaatee ba waxee ko ni amaana ñu bari ci ñoom xalaatee nañ ko noonu. Waaye moom la yàlla nattoo mu doon nit ki nga xam ne ñaari lu xas taxaw ci seen dënn rek faaw seen làmmiñ daal ko. Loolu moo ko poussé ba mu dikkaat lu bu mu dikkaat amaat yeneen xalaat yoo xam ne boo xoolee ci seen biir bari na ci ñoom ñu ko amoon, mooy Macky Sall waruloo mën a dem présidentielle 2024. Ci seen biir ñoom, waaye am na ci ñoom seen intérêt yi taxaw tax mënuñu ko wax. Malgré xam kon ñoom dèjà Macky Sall du dem 2024 présidentielle, loolu nekkul existé ndax du dëgg, du dëggu ci ñoom.
Dëgg.
Voilà, ñoom waxuñu ko, téye nañ ko ak seen xel. Parfois ñu moom ñoom ñoo bokk même position, dem 2024 ñoom dañ koy moytu ngir seen intérêt. Waaye moom Maître Moussa Diop taxaw na ci benn plateau télévision wax ne mënul dem 2024. Ci loolu lañ ko dàqee, maanaam ci ni mu habitué laa la wax, ni mu habitué di ni waxee, nga xam ne moom mbir mu am mu mën a doon da koy daal di wax directement. Mu dikkaat nag ne ci problème bii nga xam ne moom la wax ak sa ci Aly Ngouille Ndiaye et cetera, ci problème mine ak président Macky Sall, def ci da accusé leen ci ni mu leen accusé, xam ngeen ko. Ba tey woo nañ ko ci. Day mel ne yaari kàddu yëm waxoon moo ko dalaat tey jii. La mu ne waa Ila Fouta La mu ne woon mënul dem présidentiel moo waral mu dikkaat génnaat aussi comme personne bi rek ni mu bindoo. Nga xam lu mu bëgg wax rek wax ko comme ni mu ko gisee. Léegi nag ñoom wax nañ ko, man nag foofu yi danaa fi def benn taxaw seetlu bu gàtt.
Mooy lan?
Ba tey léegi moom ñoomu nee na.
Nu mu nekkee ñoom?
Ñoomu neen mooy ñoom ay intérêt. Xam nga nit doo toog ba say intérêt génn la ci mbir ngay xeex mbir ma. Bu fekkoon ne moom waxul ne président Macky Sall mënul dem 2024, mën nañ ko bañ a dàq. Te buñ ko dàqul itam mën nañ cautionner li xew. C'est-à-dire mooy mënul ne Macky Sall ak ñàkk dem 2024 képp lay ñàkk cautionner ci doxalinu Macky Sall. Parce que Macky Sall mbiram boo ci tegoon 100, ñu ne lii mooy 100 yi Macky Sall jëf ci diggante ba diggante in kaana xayran aw charran, nekk lu baax wala muy lu bon. Man nga ne 90% yi ci ne Macky Sall def dara baaxu ci. Te amul lu ñu mës a toog di ko wax. Wala mu koy lijjanti wala mu koy et cetera. Kon day mel noppi gu cautionné na ko. Ay intérêt nag moo taxaw ci du dem présidentiel. Loolu Macky Sall génne ko ci mu ko ne way di ko opposé ba tey mu wax ko lii. Ñu daal di koy convoqué. Wax gi mu ko wax nag, man gëm naa ko. Man li mu wax, man wax dëgg gëm naa ko.
Gëm nga ko.
Sant mu ma du koo xam ne dama koy tàgg moom maître Moussa Sall.
Mais noo ko gëmee?
Waaw.
Lan moo wax ba tax nga gëm ko?
Waaw, li mu wax gëm naa ko. Par exemple mooy yi mu wax na, xam nga gëm naa ko. C'est-à-dire mooy man gëm naa ko. Man fi ne Macky Sall buñ ne moo yàq nangam ak nangam, dama koy gëm.
Lu tax?
Parce que dafa jënd avion 63 milliards di ko nëbbu. Ci ko yilif réew mel ni Sénégal, dafa raat ab avion, dafa gën nga jënd avion 63 milliards. Macky Sall ci koo xam ne nee nga yow dañ lay def ko caisse noire, nga yëg ay hôpital yoo xam ne mooy loolu. Hôpital yi nit mënu faa xaju, nga yor réew moo xam ne nit mënu faa lekk, mënu faa naan, nga jël junni milliards ne ci profit ko ñemee, 6 milliard réer ci. Macky Sall ay suuf yu bari fii kenn xamul fu suuf yi dugg et cetera. Loolu lépp bu dee am, bu ñu xëyee wax ñu ne man dama koy gëm. Man amul lu ñu may wax ci ñoom te yàq te du ma ko gëm. Wallahi wa rabbil kaabati, lu ñu ma wax ci ñoom ci loo xam ne ay caaxaan la ak def lu noonu ak jël alali jàmbur ak lor nit, lu ñu ma ci wax gëm naa ko. Parce que lu ci ne rek, lu ñu ci wax rek, ñoom am nañ ay preuves palpable yoo xam ne ba tey kenn diggante ko. ArcelorMittal nu mu demee, suñu pétrole bi am na ñu ci tudd, te ba tey ji pétrole bi kenn defu ci benn enquête. Xanaa kay bu fekkee ne sa jibi dañu ne jibi moo def nangam. Ci misaal, buñ ne jibi moo jël ci pétrole bi, jël na ci, jaay na ko Cosmos, jaay na ko BP, jaay na ko Frank Timis, jaay na ko nangam ak nangam. Man ku ko waxal jibi tey, jibi dana la porter plainte. Su benn scène BBC jógee Angleterre ñëw ba fii def benn reportage, wax mu leer nañ ne ku ko defal jibi ji balaa ngoon dana la porter plainte. Li tax ay plainte amut? Parce que ren biñ commencé wax ne ay plainte, plainte, BBC ne yor nañ lu ëpp sax loolu. Bu ngeen continuer ñu avancé, mel ni menace la boo xam dañ leen ko attaqué rek ngeen noppi. Lu ngeen noppi, lu ngeen noppi moo nu jaaxal. Yéen dañ leen a tooñ, dañ leen a sosal, takkal leen lu dul dëgg. Ana dox seen diggante, ngeen yóbbu leen ci yoon fa ñuy lijjantee mbir, ñu lijjanti leen, mais du ngeen ko def. Da ngeen di fexe li ñaan lu wax naan yàgg bawul dara, mbambu rëyul weer. Weer mbambu rëyul weer, ci foofu ngay taxawee. Maanaam bu yàggee nit ñi dañ koy wax, dañ koy wax, waaye balaa yàgg génn nañ ci, balaa yàgg dootuñ ko wax. Position yooyu la ñuy am, moo tax la ca war duñ ko def. Mais nag boo xëyee wax ko bañ convoqué ko, man loolu gëm naa ko daal, li ma wax man gëm naa ko.
Mais seetlu gi, avant ñuy dugg ci profondeur bi, mooy maître Moussa Diop wax lii démb, bërki démb, peut-être tey ñu convoqué ko, te moo ne même ay jiiñu ay dil ay xaalis. Am na keneen ku ko wax, muy Matar Diop, nekk député à l'Assemblée nationale. Kenn waxul ci ay summi maraalu kilaayam, kenn waxul ci ay convocation. Est-ce que tamit foofu bu ñu ko méngalee affaire yi tolloo na?
Waaw, xam nga kooku nga wax noonu, man damay faral di wax ne di tudd aw turam sax aw ma jot gi, ndax wax dëgg ngay faral di wax man ñëpp ma gën. Anaasu jamii'an axla axla, ñoo ma gën a kawe, nit ñëpp ñoo ma gën a kawe. Nit ñëpp nekk naa ci seen ak suuf. Waaye am naa ci loo am na ci loo xam ne jibi sañ naa ci bañ a def, sañ naa ci bañ a wax.
Bu la neexee kay.
C'est-à-dire mooy jëmmi nit ki, personnalité am. Man xam nga man décembre kooku man dama personnalité. Mais man damaa xeeb personnalité kooku. Après moom du ma am temps pour wax ci loolu, waaye nag loolu mbir mi fee yi mën nañ ko jàngat.
Ok, dañ bëgg a jàngat.
Ah, mën na nekk.
Sax intéressé wuñu.
Ah, c'est très important. Xam nga moom daf ni maanaam Touba jox nañ leen xaalis bu ñu leen di financé.
Waaw, yéen la wax sax.
Waaw.
Dafa wax ne moom dafa wax lu leer. Mouridisme mooy kilifa yi. Maanaam nga baal ma, mooy mbàkke mbàkke yi.
Waaw kay.